Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu leen ko waxee woon léegi rek, ñu ngi fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, ci tool yi nga xam ne moom la Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke nekk di ko liggéey, di bàcc gerte gi ak roñ ngooñ mi. Gis ngeen mbokk taalibe yi bàyyi ko nañ fu nekk, ñu ngi nii ngir fas yéene leen indi lépp loo xam rote na fi rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Tanime TV, incha Allah rabbi dinañ leen ko baaxe fii. Ñuy sant ñëpp. Xam naa ku yéex a ñëw moom tey moom boo moytu doo fekk dara, ndax xam naa ne li fi gën a sonal wala li fi gën a yàggal nit ñi mooy roñ ngooñ mi, waaye gerte gi moom incha Allah rabbi lépp dana daje tey. Xañ na lu fi mën a kii mën naa am lépp mu àgg, ndax mbooloo mi bari na lool, macha Allah. Kon nii lépp lu fi rote rek ne leen ko ànd ak Tanime TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Yoo xam ne dañoo wax ni dañoo ñëw ci toolu sëñ bi, ñu ngi jógee Maka Sarr, dalub Talla Diop, taalibu sëñ Siri bu baax, macha Allah, am pësteef lool nag. Waaw, ñu di ko ñaanal jàmm ak wér ak xéwal ak njabootam ak mboolem bépp jullit bu ñëw ci tool yi. Ñu ngi lay ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Ñu ñaan sëñ Sidi mi ngi xam moo nu yëkkati ñun ñëpp, mu boole nu jàmm, defal nu fi tawfeex ak i ngëneel ak xéwal yu yaatu, njaboot gi ci kër gi, gi ci àll bi yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla gën noo dëgëral ba gën ban gën di fi man di ñëw ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke xasida yi. Dana mënta wax nag.
Saay neen dafay damay siyaar bu baax a baax. Nakay tey? Alhamdulilah, alhamdulilah. Ah waay, saa yaa may dawloo de.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.